Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñun kuréelu Majmahun Nurayni fi fawaa'idi daarayni Touba Thiès. Boo leen gisee jotaay bi, ñoo leen di fàttali sunu jotaay bi ñu daan amal, muy bisub xasaayit ji. Ren nag mu dëppoog le 29 février 2020 fii ci Touba Thiès. Ñu ci woo mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi, rawatina mbokki jullit yi nga xam ne ñoo féete kër Cheikh Ablaye Yàqin ak Cité Senghor ak Grand Thiès ba ca Cité Lamine. Ñu ciy woo ñëpp, di leen xamal ne bis bi suñ leen ko daan taxawoo rek, ñu maase ci ñun ñëpp, ànd ko taxawoo ko tey, ñaan daje ceeg tawféexu sëriñ bi giñ si sëñ Saaliwu Mbàkke ñaanaloon. Ñu koy ci woowaat mbokki taalibe yi yëpp, kenn ku ne ci jëf ak pësteef comme nañ ko daan taxawee ci at yi yëpp, di ñaan bis bi ñu jëm fawxa bis buñ fi mës a def ci barkeb Cheikhul Xadim, barkeb xasida yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.